Ko ba léegi boo ne culture, xel yépp ci foofu lay màcc. Yal na nu Yàlla yërëm, yal na nu Yàlla yërëm. Culture mooy nit ku ñu defar ba nga xam mën naa jëflanteeg environnement bi, su fekkee nun lañ koy waxee. Nit ko xam ne digganteem ak nit ñi ko wër, moom mën naa jëflanteeg ñoom, waaye li ko wër te du nit it mën naa jëflanteeg ñoom, waaye li ko wër te du nature bi it mën naa jëflanteeg ñoom. Kooku lañuy wax ne moo am culture. Nit koo xam ne bu tegee ci tali bi, culture am moo koy may mu xam ne kuy daw ci tali fii ngay dawe, lu toll nii ngay daw. Su ñëwee ci mbedd mi, day xam ne ku ne ci mbedd muumoo mbedd mi yow kepp. Bu ñëwee ci marché bi, mu xam ne marché bi da koo bokk ku nit. Waaw, bu ñëwee ca banque ba, bu ñëwee ca jaayukaayu courant ba, bu ñëwee ci maanaam fa ñu tuddee Senelec, ca fa ñuy faye nang, maanaam nit ki am culture mooy koo xam ne kii fa mu nekk ci yooyu rek man faa nekk. Waaw, loolu bu ko jàngalekat yi jàngee jàngal la ñuy wax, dañ koy def mu nekk culture fi taamulihi ma al bia wa tabia.